Mu tàmbalee ci ne yonent bi daa waxoon ne ruu gi bu génnee ci yaramu doomi aadama ji ba ñu teg ca 3 fan, moom ruu gi day tàggu boroomam ne ko sun boroom, te nga maa may ma dem xooli yaram wa nga xam ne ca laa nekkoon. Yàlla dal koy may ndigal ne ko mën ngaa dem. Su dikkee nag ba ca bàmmeel ba, moom ruu gi day dànd yaram wa fu sore sore di ko xool. Bu xoolee nag day gis paxi bakkan yi ak gimiñ gi tàmbalee sotti am ndox, ndax boobaa léegi 3 fan la. Su ko defee moom ruu gi day jooy jooy yu yàgg-yàgg, wëlbatiku nag di waxante yaram wi naa ko cey xanaa fàttalikoo ba ngay dund, ba ngay dundee wuute naag fii nga nekk tey, muy béréb bu wéet a wéet bu bari tiis ak njàqare ki naqar akuk réccu. Daldi dellu nag. Su delloo ba tegaat ci 5 fan, moom ruu gi daal di waxaat suñu boroom ne ko, moom ruu gi daal di waxaat suñu boroom ne ko te nga maa may ma dem xooliwaat yaram wa nga xam ne ca laa nekkoon. Suñu boroom daal di koy may ndigal ne ko demal. Su ñëwatee day dànd yaram wa fu sore sore di ko xool. Bu xoolee gis nag paxi bakkan yi di sotti deret, mel ne gimiñ gi ak bopp bi ak nopp yi fu ci nekk dafa def dëtt, dëtt ju jaxasoog deret mbaa dëtti kese. Ruu gi dellooti jooy jooy yàgg-yàgg, door waxante yaram wi naa ko cey ni nga mel tey day wute naag ba ngay dund. Fii nga nekk de moom bérébu tiis ak njàqare la, bérébu ay jiit ak ay sax la. Sax yaa ngi nii lekk sa yàpp wi, xotti sa deru yaram wi. Bu waxee loolu nag dellu demaatati. Bu ca tegaatee 7 fan nag tàggoot Yàlla ne ko te nga maa may ma dem xooli yaram waa nekkoon ba xam nu mel. Yàlla may ko ndigal. Bu ñëwee ba tey da koy dànd rek, day dànd yaram wa, moom roogi day dànd yaram wa di xool. Bu xoolee nag day mel ne bi yoon moom yaram wi lépp ay sax lay doon. Ko defee moom roogi day jooy jooy yàgg-yàgg ne cey ni nga mel ak a wuuteeg ba ngay dund. Cey ana sa doom yaag sa mbokk ya, ana sa xarit ya nga xam ne ñoom nga daa bokkal di toog di waxanteeg ñoom kàddu yu neex. Doo leen gisati, duñ la gisati, ña nga lay jooy rek te bis penc ngeen di door a tasewaat. Net li boobu ci Abu Hurayra lañ ko jëlee, mu ne ku gëm Yàlla ki su faatoo ruuxam day naaw di wër kër ga lu toll ne diiru weer, di xool gannaawam ba xam njabootam gi nu ñu def ak nuñ koy miraase, séddale alalam, ak bu fekkee amee woon nay bor nuñ ko koy fayele. Loolu la ruu gi xool. Su nekkee foofa nag lu mat weer, moom ruu gi door koo delloo nag ca bàmmeel ba, muy wër nag bàmmeel ba rek. Dana yàgg foofa nag lu toll ni at di wër rek bàmmeelu jëmm jim nekkoon, di xool ba xam ñam bàyyi gannaaw ñan ñoo ko ci ñaanal ak ñan ñoo am metit ci faatu gim faatu ak ñan ñoo ci amul metit. Su nekkee foofa nag diiru at, moom ruu gi bàyyi ko foofa nag, Yàlla yëkkati ko yóbbu ko fa nga xam ne fa la ñuy dajale ruuya ba bis penc.
Ibnu Abbas moo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali bi. Ñu xoolaat nag buñ ko gisaatee feneen ba xam xalaa baabi buyootihim la wala xalaa abwaabi buyootihim. Fële itam hal minkum min ahadin yatafakkaru xurbatana, Ndax dafa doon yatafakkaru fi xurbatina wa faqrina ak nu mu demee. Net li bi dane yonent bi daa wax ne ñi faatu day buñ àggee ci guddi wala bëccëg bu ràññu ko ci barke, ni ki bisub xiit mbaa bisu tamxarit wala guddi àjjuma, dafa tudd rajab rekk nag turu weer wa te waxu ca benn lim ci ay bis ci nawet li ba ñëwee fii, wala guddik nisfu shahbaan, jamono yu barkeel yooyu nee na ña faatu dañuy génn ca seeni bàmmeel ñëw taxaw ci seeni bunti kër, mel na ne kon seeni ruu ñooy ñëw taxaw ci seen bunti kër yowoon ci àdduna di waxanteeg nag ña nekk ca kër ya naa leen yërëm leen nu, saraxeel leen nu, ak lu mu tuuti tuuti doonte sax benn tibb rek la, xeebunu ko ndax nun aajo woon nañu ko lool. Su fekkee mënu leen noo saraxeel kon fexe leen ba julli ñaar rakka te ñaanal nu ca. Xanaa amul ci yéen kenn koo xam ne dana di fàttaliku ni nu tumurankee, yéen ñi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee àdduna yéen a dëkkee sunuy kër, takk sunuy soxna, nun nag nu nekk fii ci bàmmeelu xat yii. Xanaa amul ci yéen kuy xalaat ni nu tumurankee ak ni nu ñàkke. Yéen ba tey mën ngeen a def lu baax ñu bind leen ko ci seen téere jëf, nun nag sunuy téere jëf lem nañ ko ba noppi, aw yiw woon ca def yombatunu, xanaa rek li ngeen dinu ñaanal aka saraxeel. Kon nag bu leen nu fàtte ci ñaan yeeg sarax yi, aajowoo nañ ko lool. Mu ne nag bu ñuy dellu ca seen bàmmeel ya danañu wuute, am na ci ñoo xam ne dañuy dellu ànd ak mbégte lool, tàlli lool, ndax ñañu bàyyi woon gannaaw dañu leen di fàttaliku ci guddi yu tedd yooyu ak bëccëg yu tedd yooyu, di leen ñaanal aka saraxeel. Am ci ñoo xam ne nag ñoom buñ dee dellu dañuy am tiis ak njàqare lool akuk naagu, ndax ñañu bàyyi gannaaw daal dañoo sàggan lool ci may leen ñaan mbaa sarax.
Ba tey boo dee xool ca Bushra Kayib andi na fa addis bu ne yonent bi daa waxoon ne ku gëm yàlla su faatoo ba dem alaaxira, ñam fa fekk ñu nekk di gaa yu baax ba tal ko am yërmande, dañ koy teeru di ko yàkkamti koo laaj waa àdduna jëm bàyyi ko. Ni nga xam ne rek bu kenn dee xibaar xibaaru mbégte noonu lañ koy teeroo di yàkkamti la muy wax. Koy door a faatu bu demee ca àllaaxira ñi gëm yàlla ne moom te am yërmande ba tal ko, noonu lañ koy yàkkamti ko di ko teeru di ko laaj naa ko ana ña nga bàyyi gannaaw, diw mu góor nu mu def, diw mu jigéen nu mu def, ndax diw séy na ak yu mel noonu. Su ko defee ñenn ñe ne waaye bàyyi leen ko mu noppalu, fi mu jaar léegi ci faatu geeg jaar-jaar yi daa metti, bàyyi leen ko mu noppalu, bu noppaloo na ngeen laaj ko. Mu teg ci it ne wax na fa ne ku gëm yàlla ki bu ruuxam demee asamaan, ruuy way gëm ñam fa fekk dañ koy laaj ñañu xamoon ca àdduna naa ko ana diw, ana diw, ana diw.
Mu ni addis ba nee na ñaar ñu gëm yàlla mën nañoo sore lool, seen diggante mat doxub bisub lëm, nga xam ne seen yaari jëmm yi sax mësuñoo gisante benn yoon, te du tee seen yaari roo moom di tase ak a gise.
Mu ne Ibnu Abi Dunya jël na ci Abu Lubaana mu ne ku ñuy wax Bishr ibnul Bara ba mu faatoo Yaayam da ca am metit lool.
Mu ne yonante bi Banu Salamata gii dey saa yu ne am ñu ciy faatu bàyyi ko àdduna jëm alaaxira. May laaj nag ba xam ndax ñu faatu ñi foofee ca alaaxira daañu gisante ak xamanteem déet, ndax kon su ma gisee kenn ci Banu Salamata mu mel ne ku jëm alaaxira ma yóbbante ko ab nuyoo ne ko nuyul ma sama doom ja Bishra. Yonent bi ne ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom sama bakkan, way faatu ñi day dañuy xamante ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi.
Ñi faatu dañuy xamante bu baax ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi, noonu la ña faatu itam di xamante foofee ci àllaaxira. Foofee nag fala yaayu Bishr moomu tàmbalee bu gisatee koo xam ne defe na ne ak faatoom soreetut, mu ñëw nuyu ko, kooko fay ko, mu ne ko soo ma jiitoo foofee ci àllaaxira nuyul ma Bishru sama doom ja. Mu ne ku faatu te fekk am doom ju ko jiitu woon ci àllaaxira, bu demee day fekk doom joojee di ko teeru, li nga xam ne rek bu amee ku tukki ci sa waa kër te nga xam ne mi ngi ñëw moom nga koy teeroo ko séentu, ku am doom ju faatu mu jiitu la it noonu la lay teeroo foofee ci àllaaxira.
Mu ne jële nañ ci Saabit al-Bannaani mu ne ku faatu bu demee foofee ca àllaaxira ña ko jiitu woon di ay jegeñaaleem bokk ci waa këram dañ koy daldi wër bëgg ci moom lool, moom itam mu bëgg ci ñoom lool, ni nga xam ne rek waa kër gi ci àdduna bu amee ku ca tukki bu ñibbisee moom la ñuy bëggee ci moom rek. Ku door a faatu dem alaaxira itam noonu lay mel ci ña ko jiitu ci waa këram ak i jegeñaaleem. Mu ne addis ba nee na yonent bi daa waxoon ne faatu teewut a xam, ku faatu dana xàmmee ka koy sang, xàmmee ka koy sàng, xàmmee ka ko yenu di ko yóbbu, xam ka koy dugal ca bàmmeelam. Abu Nuhaymin andi na foofee ci Xilya jële ca Amru ibnu Dinaar mu ne ku faatu ruuxam day nekk ci loxol malaakam deema di xool nag nu ñu def yaram bam nekkoon, naka lañ koy sange, naka lañ koy sànge, naka lañ koy yóbboo. Dañuy wax sax néew ba bam nekkee ci kaw jaat ga naa ko déggal nit ñi ni ñu lay tagge ak ni ñu waxee sang mbaax. Ruu gi moom loolu lépp lay xam, jëm yaram nag moom mënul dara rek, waaye du tee ruu gi moom di gis di xam. Ba tey jël nañ ci Sufyaan mu ne faatu teewut a xam, man nga ne sax ki faatu lépp lay xam, day xam sax ka koy sang banaa ko waa ji ngir Yàlla def ma ndànk rek sang ma ndànk. Waxoon ne ni loolu ruuga ci boppam moo koy wax, weesu woon nañ nett li boobu bu gën a yaatu ca gannaaw. Ba tey ku ñuy wax Abubakar al-Musani nee na wax nañ ko ne ko ku faatu day bu dee ku nar a texe te yàkkamti lool ñu gaaw ko yóbbu suuli ko, luñ ko gaawe rek mu xeeb ko. Loolu nag ba tey weesu woon nañ ab nettali ci gannaaw bu ko leeral bu baax a baax. Ku gëm Yàlla daal su faatoo fa mu daa jullee ci kaw suuf ak fa jëfam ju baax daan jaar ci asamaan si di yéeg, yaar yooyu dañu koy jooy.
Tey nett li bi ci topp ne yonante bi moo waxoon ne ku gëm Yàlla ku ne am nga ñaari bunt ci asamaan, bunt boo xam ne boo jëfee jëf ju baax ci lay yéege, ak bunt boo xam ne wërsëg wi la Yàlla nattal dogal ko ci yow ca lay jaare di wàcc. Muy ñaari bunt ci asamaan yoo xam ne kon aji gëm ju ne nee na am na ko. Léegi nag mu ne nag bu aji gëm ji faatoo ñaari bunt yooyu yépp a koy jooy. Abu Nuaymin jële na ci Xataa Alxarasaani mu ne ab jaam fu mu sujjootal Yàlla ci kaw suuf bu faatoo rek béréb boobee dana ko seereel jëf ju baax jam fa defoon muy sujjoot ba, te it dana ko jooy. Moo tax ñu def boo jullee farata ba noppi danduwaat naafila feneen fu bokkut ak fa nga doon jullee farata, ndax bëgg rek béréb yépp seere la bu bis pencee. Ku gëm Yàlla bu faatoo armeel yi ñu ko jëme béréb bu ne ca armeel yi rek day waaj ba jekk di taamu ak a ngéeju ñu suul ci moom aji gëm Yàlla joojee. Ba tey net li boobu dane yonente bi daa waxoon ne Munkar ak Nakiir mu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel si gëm Yàlla moom kàddu yaari malaaka yooyu day neex ci moom ni nga xam ne moom la tusngal di neexee ci bët. Xam nga tusngal des na ko faje bët, tusngal bay faj bët nag nam cay neexe noonu la kàddu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel di neexe ci noppi ñi gëm Yàlla. Mu ne it ni nga xam ne moom la bàmmeel bi di bëse ka gëm Yàlla day nekk bés bu ndànk bu ànd yërmande, mel na rek yaay joo xam ne doomam dane ko saa bopp day metti, mu yërëm ko nag taf ko ci boppam bës ko ndànk. Mu ne ko waaye nag soxna Aïcha xamal ne yéefar yi de moom buñ duggee ci seeni bàmmeel ni leen bàmmeel yee naje day metti lool, mel na rek aw doj ni muy rajaxee ab nen, ni doj di def nen daal noonu la bàmmeel yi def yéefar yi buñ duggee ca biir. Net li boobu dane li tax nit bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel bi di ko taf ci boppam mooy suuf ci la doomi aadama bàyyikoo, ndax seen maam aadama suñu borom mi ngi ko tabaxee ci suuf. Kon nag bu nit juddoo dund ba génn àdduna delluwaat ci suuf, day mel ne kon doom ji dellu ca yaay ja. Loolaay tax nag yaay ji di ko taf ci boppam, waaye nag taf ya dana wuute. Koo xam ne daa gëmoon Yàlla te di ko topp, suuf da koy tàpp ndànk ci boppam ànd ak ñewanteeg yërmande. Koo xam nag moom daa weddi woon mbaa mu daa moy nag te Yàlla jéggalu ko, suuf da koy tàpp naj ko naj gu méttee metti ndax mere ko te Yàlla rekk tax. Ki gëm Yàlla buñ ko suulee ci bàmmeelam, bàmmeel ba day waxanteeg moom baat yi nga xam ne moom la ñuy waxanteeg ku ñëw ci yow te nga bég ca ñëw ga mu ñëw, naa ko marhaban ahlan wa sahlan, dikk nga ci sa kër ak ci sa waa kër, fii doo fi gan. Tàllil bu baax a baax baat yi mel noonu. Ku gëm Yàlla bu duggee ci bàmmeel loolu la ko bàmmeel bay wax. Hadis boobu Abu Hurayra li ne moo ko nettali, mu ne yonante bi daa waxoon ne waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom saa bakkan, ab néew buñ ko tegee ci bàmmeel ba suul bay dem, buy wàññi ko bay sol seen dàll rek dana fekk ñu dekkal ko ba mu yëg ne ñi ko doon suul ña ngay dem.
Su fekkee nag ku gëm Yàlla la woon, julli gëm daan julli day ñëw toog fa boppam, asaka jam daan joxe ñëw toog fa ndeyjooram, koor gam daan koor ñëw toog fa càmmooñam, def gam daan def lu baax diggante ma nit ñi te Yàlla tax dal dikk toog fa ay tànkam. Su malaaka yi laaj ñëwee bëgg a jaare ca wàllu bopp ba, julli ma fa féete ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar di jàll ci ku gëm Yàlla kii. Su ñëwee bëgg koo jaare ci ndeyjoor, asaka ma fa féete woon ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar. Bu ñëwee ci wàllu càmmooñ bëgg faa jaare, koor ma fa féete ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar di àgg ci moom. Buñ ko bëggee jaare ci wetu tànk ya, def gam daan def lu baax diggante ba nit ñi te Yàlla tax moo féete woon foofa, mooy daal di wax ni déedéet, fii moom du ngeen fi jaar. Su ko defee kon malaaka yi laaj dañuy wax ñëw ba ne ko jógal toog. Bu jógee toog ñu ne ko tontul ci li nu lay bëgg a laaj. Su xoolee nag moom néew ba na mu gise mel ne jant timis jot na, day wax ne leen bàyyi leen ma ma julli timis. Ñu ne ko tontul rek ci li ñuy laaj, daañ la bàyyi nga def li nga bëgg a def. Mu ne leen lu ngeen may laaj? Ñu ne ko loo wax ci ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yéen, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tontu ne dama gëmoon ne Yàllaa ko yónni, la mu indi itam dëgg la, ma taxaw temm ci doon jéem a jëfe kem sama kàttan nañ ma digale. Su ko defee malaaka yi tontu ko ne ko yow day li nga wax dëgg la, lii ci nga dund, ci nga faatu, te bu ëllëgee ci lañu lay dekkal insha Allah. Daldi koy yaatal bàmmeelam ba fu bëtam yem, daldi koy wan nag bu gëmutoon Yàlla xanaa weddi ko mbaa di ko moy fa war a jëm ci sawara. Day bëgg lool nag ci bu gisee sawara na mu ñànge, nga xam ne bu gëmutoon tey mooy ci lay jëm. Day bëgg lool ci mucc ga mucc ca sawara woowee. Ñu dolli ci wan ko nag fee nga xam ne fa lay jëm muy këram ci àjjana. Mu daal di gën a bëggati mbég moo xam ne rek amut yemukaay.